Au moment où Sénégal, ministre de l'Agriculture mi ngi def liggéey bu rëy, liggéey bu rëy rëy rëy. Sénégal, bateau engrais bi mi ngi ñëw, engrais bu doy doy boo xam te ren baykat dinañ am ci engrais jiwu lu ñu musta am de qualité nag. Te jàpp naa ne bii sax mooy suñu bateau bu mujj, parce que Sénégal dafa jëm ci produire boppam engrais boppam ak maat ci Matam, phosphate bu Matam. Te gis ngeen àll bi ñu xotti yépp Matam. Matam dafa nar a nekk benn grenier boo xamante ni bu doy waar ci agriculture ak industrialisation Matam, ndax entreprise bi defar engrais fa lañ ko nar a sanc. Àll boobu yëpp dañ ko nar a xotti parce que pour mbayum ceeb meeg yooyu, Sénégal ci autosuffisant la jëm. État bu Sénégal nekk ci liggéey boobu. Premier ministre di présider ay conseil interministériel ci lépp, di teg affaire mu jëm ci yoon. Ministre de l'Hydraulique di liggéey liggéey bi rëy ci lu jëm ci assainissement ak inondation yi di ñëw. Sénégal nekk di anticiper. Ñu gis liggéey bi ñuy liggéey Touba bi nga xam ñu koy liggéey ci banlieue bi. Dëkk yu bëree bëri, ay tali yoo xam te ni commencé woon nañ ko, arrêté ko. Ay tali yoo xam te ne dañ ko xotti woon pour politique taxoon rek ñu def ko. État bële na defu ci dara. Ñii ñëw nañu waxtaan ak entrepreneur yi gañoon marché yi, fëgg ci taabal ji ba liggéey yëpp redémarré waat, parce que ñu ci bëri bëri politique a taxoon ñu def ko, mais gars yi reprendre nañ ay liggéey yu bare bare état bi. Te ma leen xamal benn mbir: des fois ngeen gis stade bu mel comme stade Amitié, état bi ñëw réceptionné ko ak yu demee noonu, mais état bi ko réceptionné parce que ay bor la. Gis ngeen, amul lenn loo xam te ni Macky Sall def na ko. Lépp lu ngeen fi gis ba ci des fois matériel agricole yoo xam te da ngeen di gis ñu publier ko, ministre ba dem fa, ñu naan noo li Macky Sall fi indi woon. Macky Sall bor la fi indi boo xam te ni ñii ñoo koy fay. Matériel agricole yooyu ñii ñoo koy fay. Stade Amitié bi bor la boo xam te ni Sénégal moo koy fay, état bi ñooy koy fay. Donc dañ koy inaugurer ba mu neex, ndax bor la boo xam te ñun ñoo koy fay. Tali bu ngeen fi gis mu pare, amul dara lu ci Macky Sall def. Lijjanti na ay coopération, gars yi ñëw, mais bor la boo xam te ni état bi moo koy fay, dañ koy fay. Donc ñoom ñoo koy defar, ñoo koy àggale, ñoo koy fay. Macky fayu ci dara, génnewu ci dërëm. Boo jógee foofu nga gis électrification rurale li ñu ciy def, nga gis lu jëm ci coopérative yi. Instant bi ni liggéey bi ci état bi commencé di def nii muy ak DER, liggéey bi nga xam te ni mi ngi ministre bi yor affaire pêche, ministre bi yor affaire justice, ministre de l'Intérieur. Sénégal nekk ci jàmm, sécurité bu wér péng am ci réew mi. Pendant ce temps, l'opposition sénégalaise bi ñu jógee ci Ousmane Sonko jaar na ci tapis rouge bi. Ñoom loolu lañ am. Dama wax sax l'opposition sénégalaise, ah, Sénégal amul opposition. Dama naan les chroniqueurs sénégalais, ñu mën a ay journalistes nag, ay chroniqueurs. Nga dégg leen, lan mooy seen problème? Ousmane Sonko dox na ci tapis bi rouge bi. Lan mooy seen problème? Ousmane Sonko day dox jiitu Jomaay, Jomaay nekk ci ginnaaw. Lan mooy seen problème? Ousmane Sonko jël na avion présidentiel bi. Léegi nag bi gën a baat, gën a baat, gën a baat day Ousmane Sonko toog na ci fauteuil bi, day baaje fauteuil bi. Mi ngi toog ci fauteuil bi di baaje. Maanaam Ousmane Sonko mu toog ci fauteuil lan? Mais xool leen débat bi fi ni mu suufee. Ñi nga xam te ne dañuy woote seen bopp na ay chef de l'opposition, neen dañuy jàppale benn saagakat ko. Non, c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays. Ñoom ñi lañ bëgg a politique, bu dee ñi lañ fi na bëgg a jëlee Ousmane Sonko, dinañ xam ni des fois ma dégg nit naan diw moo teree nelaw waa Pastef, da leen di bëgg a rey ci plateau yi, nangam nangam. Mais ñoom dañuy fàtte ni Pastef dafa nekkoon ci opposition, nekk opposition bu pauvre, di cotiser pour dund, di cotiser pour def ay meeting, di cotiser. État bu Sénégal jël ay ministre, ay DG, ay chroniqueur, am ku taxaw jàkkaarloo ni moom Macky Sall moo ko affrété ci télé yi, te ñu mel ni moom bari woon na ñuy saaga gudde. Mais sëgam biri moom moo mënul dara ci Ousmane Sonko ak Pastef. Est-ce que ñii may di gis nii mën nañ ci ñoom dara? Sëgam Birima ak ñeneen ñi mel ni moom bi ñuy nekk ci état, am xaalis, am doole, état day maye fit, ñoo mënul dara ci Pastef bi nekk ci opposition. Ñun nañ ñëw ba nekk ci nguur, gars yi diñu mënal dara. Ñun leen rek moo ñuy déranger, mooy ngay wax di saaga Ousmane Sonko. Pastef loolu kese moo leen mën a déranger, mais nit mënu wax leen déranger. Ma xamal leen ko, boo gisee nit ki ñu taxaw rek jàkkaarloo moom pour guerre, dafa saaga Ousmane Sonko. Mais quant à nguur gi def fi dara, xamuñu dara, xamuñu lii, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax ci chroniqueur, mais déranger wuñu. Mais saaga Ousmane Sonko, wax ju ñaaw lañu mënta digérer. Sénégal, nguuru Macky Sall bi mu fi nekk, amul benn Pastef bu ne Sénégal ko am fit toog ci télé wax Macky Sall wax yi gars yi di wax nii. Amut ku ñemee toog ci télé wax li Abdou Nguer di wax wala wax li Aïssatou Diop Fall di wax. Ñoom ñii nii li ñuy wax ci seen écran yi nii, bi fi Macky Sall nekk, nit am fit wax ko amut. Am na sama nijaay bu ñuy wax Dembo Sakho, mi ngi ubbi benn livre, mi ngi publier benn livre, vraiment ma koy féliciter. Nekkoon prisonnier, bind na benn livre, nekk boroom xam-xam, bokk ci membre fondateur APR. Post Facebook la def, def na un an ci kaso bi. Post Facebook def na un an ci kaso bi. Ousmane Diagne lan la def? Émoticône la def face Facebook am, def ñaata ñu tëj ko, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, ak keneen ak keneen. Ñoom lii ñuy wax nii, bi fi Macky Sall di nekk, nit ñemewu koon wax. Amul benn Pastef bu ñu mën a wax bu taan toog ci télé écran wala fenn wax dara Macky Sall. Ku ko bëgg a wax dara, ngay génn réew mi. Mais instant bii nii, Patriote yi leen rek mën a def, amul kenn ku leen mën a taxaw jàkkaarloo ak ñoom ci débat rek xam-xam. Lenn nga mën a def, toog ñoom ci débat, saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko, wax lu la neex, ñu jàkkaarloo ak yow. Saaga Ousmane Sonko lañ mënta digérer, mais amul ku mën a wax ci débat lu yëngal waa Pastef, amul. Donc ku yaakaar ni ñii di wax nii dafa yëngal waa Pastef, non, saaga yee leen metti, te loolu boo ko ne mën nga jàkkaarloo ak ñoom. Mais bu dul loolu, nit mënut a wax luñ mus a dégg, nit mus ñoo teg luñ mus tegoo suñu kaw, amul. Dañoo dem ba blindé, mais saaga Ousmane Sonko lañ dul bàyyi muy jàll, ndax ñoom du ñuy saaga. Macky Sall bi fi nekk, nit ñemewut a toog ci plateau. Boo ko defee doo génn plateau bi. Am na looy wax jëm ci ñaata télé, ñaata site, ñaata kilifa Macky Sall tëj, ndax lan? Ànd bokku ñoon ak ñoom gis-gis. Loolu amatul ci réew mi. Lu leen neex la ñuy wax ñoom ci plateau.